Ni.
Na ngeen def? Maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam.
Mais est-ce que doo ma jàppale nag ngir Yàlla nga fompal ma say baqata bala ñoo tàmbali?
Laabisina.
Waaw kay nag, léegi lan mooy problème bi?
Maa ngi ne ba léegi benn tey mënu maa am jëkkër.
Wow, quel problème?
Xanaa doo faral di naan ay Nivaquine ak Efferalgan?
Dama bëgg a invoice ma leen ma laaj leen looy naa xoole.
Ñun booy si li ñuy xoole mooy say baqataa bari.
Am na yoo xamante ni jigéen moo ko war a mën a njëkk a bañal boppam.
Benn tey mënu maa am jëkkër.
Loolu moom du yoon ak ni nga moolee nii.
Maa ngi nii ma fa laa def nii, gis nga fu ma génnee fu mu nooyee nii.
Yow kay fi nga génn yaay booy nooy nipp la def moo raw ñoo xitu pain. Yaay booy ñu fompaat baqata yi yeggale suñu waxtaan.
Jigéen ñi baax yaa ngi fi mën a sëy ba bëgg a dee, maa ngi dama mën a sëy, ah mën a sëy ba bëgg a dee.
Vous êtes malade.
Yow moom xam naa góor gi lay takk ku ñime inondation de baqata lay doon. Ak nangoo jënd poudre lool.
Suma nga ñi si gologu puudaru man.
Ay ca maawa ñu daj beneen paquet. Waa Oustaz Iran, ndax sëy contrat mën naa dem?
Sëyu contrat daganul.
Oustaz Iran, est-ce que mën na maa am preuve?
Lu ma la wax naa la mën naa la jox téere.
Kon bu baaxee ñu dem.
Déglu leen jàmm la.
Demal ci téere bu ñuy wax Muqaddimatul Izziya.
Kii boo gisee da ngay defe ni ab dof la, waaye waxi nit lay wax.
Comme sëy ak contrat dafa araam Oustaz Iran, kon ñun ni ñuy def?
Sëy amal yéene yor ndaw si mu am yéene sëyal la fu ko Yàlla yemale baax.
Man de loolu laa gëm.
Góor ñu bari ñemewuñoo takk jabar ndax ay relation contrat. Mel ni ku nekk ci miin. Sénégal rek ngay gis ay sëy yu ànd ak contrat CDI. Kon daal Oustaz Iran, sëy ak contrat daganul.
Daganul nga naan mooy itam.
Mais Oustaz Iran, am na ay jàngkatu alxuraan yu ko daganal fii ci sunum réew.
Di ko wax sax dafa am luy lu xale yi def ci seeni bopp, dañuy dem a dem a dem ba jàpp ne lu dagan la.
Kon kay sëy ak contrat ku ko def rek ab yéefar nga.
Yàlla dana dagg xottu taatu yéefar yi.
Waa Papa Ahmed nag woo dal wax ji.
Waaw, loolu mën naa nekk ci alxuraan. Yow ngay wax ñu naan li nga wax teggiinul.
Waa papa, xam nga ñun Sénégal suñu aada dafa ànd ak ci teggin.
Abira lay na kafaru mooy xottu taat. Wala sax kapitaat.
Pardon?
Wala sax kapitaat.
Waa Papa Ahmed, damay dégg ñu naan doomu aadama dina aji Màkka bàyyi Màkka këram, mais loolu moom nu muy demee?
Tiyaabo joo mën a am ci jaamu Yàlla yu bëree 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 bëri, yow bi ngay dem yaa ngi fi bàyyi Màkka.
Voilà Papa Ahmed, man loolu laay laaj, mais Màkka gi nga bàyyi ci kër gi gan Màkka la?
Mooy sa soxna.
Waa kon Papa Ahmed, jabar kaaba la.
Kaaba la, jar naa wër, jar naa la bayka. Xam leen ne bégal sa soxna Yàlla da ciy fay jaamu Yàlla la. Waaw, léegi nag léegi bu la neexee sax rappeur bu la neexee rappé ko.
Kon daal Papa Ahmed, test bi yaa ko may rappeur yi.
Waaw, maa leen ko jox.
Kon de test bi Awadi laa ko yónnee ndax moom daa am problème mu test.
Gat xamu ko gat.
Moo laa Morgan mënoo bàyyi tooñ.
Non, buñ nee la yow comme Awadi demal gas kamb dugg ci suul sa bopp wala nga woote ku fa taxawaale nga ne kaay suul ma.
Waa man ku may alfetal rek ma buum Morgan.
Waaw, fetal gaa nga poulailler ba sax.
Ñu bàyyi maam mu ñaan ñu tëj.
I maam, xaaral bala ngaa ñaan nag ma dugal question, gaa yi nga xaar question di. Ay ca gaa yi question. Waa gaa yi dafa am loo xamante ni booy tabax sa bâtiment du la jàppale ci ciment, du la jàppale ci fer, du la jàppale ci rootum ndox, du la jàppale ci roñu mool, waaye balaa kër gee pare mu am ci appartement. Mais gars yi loolu lan la? Question bii nag daa mel ni guuxum soow ko gën a yomb de.
Bu ma ci soow laalee kor la ñu xam ne maa bari rab.
Maam defal ñaan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والليل إذا.
Dee gan nga ci seen bi, abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.